Waaw, loolu di xam naa xaj na, xam nga, lu ci nekk ak maanaam jamono ba lam laaj ca loola. Xaj na moom ginnaaw mi ngi nekkoon ak sëriñ bi, léppam di sëriñ bi, te li ci ëpp sëriñ bi def na ko, lu mat a taalif taalif na ko, lu mat a jàngale jàngale na ko. Xaj na ci sama xalaat dana sukkandiku ci loola ba lu aju ci wàllu taalif mu bañ caa xóot lool wala mu bañ caa bari ay kéem. Loola defuma ci ay gëstu yoo xam ne lu sabab mu bañ ko def. En tout cas noonu nga ko waxee, xasida googu nga xam ne moom la def ci Mor Barama Jaxate ak googu mu def ci waa Fetto, defe naa goo xam ne dafa tawatoon di def tawasul di ñaan Yàlla. Ñett yooyu laa ci mas a gis ci yoo xam ne yu mu def la. Waaye googu ci boppam rek, gu Mor Barama Jaxate googu mu nga xam ne moom la defoon ci moom, mënees na caa xamee ne donte taalifu itam, taaliful itam, ku jekk woon taalif la, ku jekk woon way la, ku ko man na nga xam ne ña ko daan def na lañ ko mënee. Xasida googu boo ko xoolee ci côté en route, mooy li ñuy wax xuma rhétorique lañ koy wax. Moom boo ko xoolee xaafiye bi rek ni mu daaneele woy, ñi ci bari ci woykat yi jàng ba jàpp ne mën nañoo woy dañ cay daanoo. Xaj na teewlu ma xasida gi, gisuma, teewlu ma ko ni, waaye bu ñu kii na la woon ne xii yooyu mu daaneele, ñu bari dañuy defe ne baat boobu ci mënees na caa daaneel te fekk duñ ca daaneele.
Mi ngi tàmbalee ci ala cheikh haasal waxti sayidi jiilihi salaamun faridun la yubara bi mislihi salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala cheikh Ibrahima misbaahu ahlihi.
Waaw, gis nga, mislihi ahlihi, xii jooju ñuy daaneel ci woy dañuy defee ne mooy daaneelu woy bi te fekk laam gi mooy daaneel bi. Loolu su ko sukkoon jiituwul waroo cee daaneele ay woy. Moom sukkoon jiituwu ko, moo tax moom jàpp ne loolu du daaneel bi, laam gi mooy daaneel bi. Boo xoolee yépp ay laam lañ daanoo. Yooyu ñi nga xam ne dañoo jàng ba bay woy woy yu bari dañ ciy daanoo. Loolu kon automatiquement boo xoolee xasida nga da nga xam ne kii ku jekkoon aroot la, jàng na aroot ba xam ko. Loolu di benn bi ko ñaareel ci wàllu balaaxa itam ak baddi maani lu mu ci mën a doon, boo toogee jàngat ko da nga ci génne yu bari yoo xam ne da nga ci xamee ne kii mbooleem xam-xam yi nga xam ne moo aju ci al adabul arab yi jekk woon na ko ba man caa def lu ko neex ci anam goo xam ne anam gu yomb lay doon. Kon moom woo wet googu su fekkee bari lu ko itam du ak maanaam jekk woon na ko, manoon na ko, xañ na ay yeneen gis-gisam moo tee mu xóot ca lool, waaye àgg na ci foo xam ne fa ca góor ñuy àgg. Xam-xam yooyu day ñaar xam-xam: xam-xam boo xam ne da nga koy jàng ak xam-xam bi ñuy wax xam-xamu ladduni. Xam-xamu ladduni mooy xekma da cee dugg. Xekma mooy loo xam ne da ngay jékki-jékki mu lay dikkal nga di ko wax muy rot ci sa xel. Yooya defe naa Sëriñ Basiiru am na ci partie boo xam ne daf ko ber ci mujj, mooy li ñuy wax xekma. Yooya itam ku ko bari le woon la. Loolu mu doon wax naa nit ñi bu ñu ragaloon Yàlla ni nga xamee ne ni lañ ragale ak ñàkk, bu ñu ko ragale woon Yàlla duñ jeexalati dara. Xoolal loolu ni mu tënki. Loolu mooy xikma. Da ngay jékki-jékki wax benn jumla bu gàtt boo xam ne buñ ci doon taalif mën nañ caa taalif ay mu jàlladaat yu bari, benn baat rek tënk loola. Xikma loolu dafa doon loo xam ne daf ko bari la woon. Lim na doomi soxna làmb jum wàlli yoo xam ne bokkul ak ju xam-xam, bu demee ca làmb jooju doon mbër ma. Yooyu itam di ay tënk yoo xam ne boo ko seetloo ñu mënees cee def daanaka téere yu baree bari. Ci gàttal daal kon lépp loo xam ne lu doomi soxna doon xam, xam na ko ci kattanu Yàlla ak barkeb sëriñ bi. Kon loolu ci wet googu mooy li nga xam ne moom lañ ci tënk noonu.
Waaw sëñ bi, noonu nga ko waxee ci bi sëriñ bi demee bàyyee borom Daaru Muxti yoon wi ak njaboot gi. Dama gis ci téere bi nga bind tuddee ko Góor Yàlla gi, te bind ko ci dundu borom Daaru Muxti, nga wax ci ni sa maam ju tedd ja di Cheikh Salih Mbacké nettali ne la ni borom Daaru Muxti am na bis ci am sàq la fanaan ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ba loolu ci waajtaayu màggal yi dégg naa ñu bari waxtaan yu ma déglu ci rajo yi ñu di ko cité di ko indiwaat. Ma bëggoon nga dikkal nu ci noonu nan nag mbir moom nan la xew woon, nag nan la ko sëriñ bi waxe woon, naka la ko sëriñ Saliou waxe woon.
Waaw, loolu moom moo ma ko waxoon. Boobu itam maa ngi woon Xelkom, dafa ma jële Xelkom, defe naa ay 96 17 la woon, ngir ma àggale si sama njàng foofu Touba. Bi ma ñëwee mu xamal ma ne ma mën ngaa féete ci kër gi, di xëy di jàng ci jumaa ji ngir àggale li nga war a jàng ci li la dese ci ay téere. Bi ma ñëwee ne ko kon jëli naa bagage yi ba mu ñëw, léegi mooy nekk ci kër gi. Mu ne ma ah, noonu mu daan def di kalak man, ne ma yow de moom daanaka mën nañ la wutal am sàq moo xam ne rek ca ngay nekk. Daal ne ma borom daaru de bi sëñ bi nekk ci géej gi tumuranke woon nañ ay nekk waaye tumuranke goo xam ne am na ci bis boo xam ne mook njaboot gi ci am sàq lañ fanaan. Loolu moom ci munaasa boobu mel noonu la ma ko waxee woon. Ginnaaw bi nag mu ne ma kon nañu seet fa la soob ci kër gi rek nañ la fa wutal am ne nga ne fa, waaye am sàq lañ la war wutal ndax loolu borom daaru foofu àggoon na fi.
Dem nañu kër Cheikh Abdourahman Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, mu dénkaane fa dénkaane boo xamante ni bii jullit yépp, murit yépp, taalibe yépp mën nañu caa jariñu. Dénkaane ba dénkaane waale ni waa Daarul Muxti, taalibe yi nañu fonk tool àllarba bi nga xamante ni bii mooy toolu borom Daarul Muxti, te nee nañu tàmbale woon ko ci Cheikh Mahamad Hawa Balla, Cheikh Abdoul Khoudous, ba ci Serigne Cheikh Khady mi fi nekk, te mu wax ni Serigne Cheikh Khady day lu bàyyi ko ci tool ba jëmalewu ko ci boppam, jëmalewu ko ci njabootam, ci borom Daarul Muxti la koy delloo. Kon soññe na ngir ñu farlu ba bu àllarba jotatee ñu dem ci toolu àllarba boobu nga xamante ni moom la ñuy defal Serigne Cheikh Khady. Kon ñu déglu Cheikh Abdourahmane Mbacké.
Ñuy fàttaliku ne dund gi ñu nekk lu mu yàgg-yàgg rek lu gàtt gàtt la. Nee na Sëriñ Tuubaa daa wax ne adduna ci boppam lu gàtt gàtt la, waaye dundu doomu aadama ko gën a gàtt, ndax fekkiwul njëlbeen bi te du fekke mujj gi. Dundu doomu aadama li muy gàtt gàtt man ngaa ko gën a gàtt, ndax àndaale wutoon man te du yóbbaale ak man. Mu ne daana wax ne ku bëgg sa dund barkeel ngay fexe ba sa dara du bañ a génn iman, ihsan, islam. Ku bëgg sa dund barkeel amul njëlbeen amul mujj, nay sax ci iman, islam, ihsan. Iman mooy gëm yàlla. Islam mooy lépp lu yàlla santaane nga di ko def kem sa kàttan, li yàlla tere nga di ko sori kem sa kàttan. Ihsan nag mooy lépp looy def yàlla rekk tax. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a dëkkaale ak man nga xam ne man ngaa waat ci sa xol ne foo toll yaa ngi dëkk ak man, na ngay sax ci yett yii muy iman, ihsan, iman, ihsan, iman, iman, ihsan, islam, muy yett yi ñu waxoon léegi rek. Sëriñ bi nee na ku ci nekk te tàggoo ak ñoom
yaa ngi ànd ak man ba àjjana.
Yaa ngi ànd ak man ba àjjana. Mu ne bu ko defee kenn ku ne rek nay jéem fu mu toll da xàmmi ko lu baax te di ko def ngir yàlla, de jéem a xàmmi ko lépp lu aay te di ko moytu ngir yàlla.
Ñépp farlu ci. Nee ñu bokk farlu ci saa yu waxtu julli jotee rek. Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lu waay jàppoon nga bàyyi ko julli ba noppi doo ko dellu ca loola. Képp ku Yàlla may nga mën a jàng xasida, nga di ko bari loo jàng. Te bala ngaa jàng rek, yéene ci ëppale ngërëm ci sëriñ bi. Loo bëgg Yàlla defal la ko nga fas ko ci. Fasaale ko waajur yi, fasaale ko bokk taalibe yépp, fasaale ko jullit yépp. Kenn ku ne itam la Yàlla doon mu di ko yëngu, mu ci yëngu ci àdduna, mu di ko jéem a sellal ngir Yàlla, di jéem li ci Yàlla bëgg, nay fexe ba mu cay am. Lépp lu Yàlla bëggul rek mu moytu mu am ca. Lu waay di fàggu ci àdduna rek, na ca ànd yéene jaamu Yàlla, fas ci yéene liggéey sëriñ bi. Tey jéem dara lu ca ay bañ ca am. Mu ne sëriñ bi daa wax ne lu baax ak ngërëm ñu ngi koy amee ci lépp looy jëfandikoo, muy li jëm ci sa biir, muy li ngay sol ci yaram, ak lépp looy jëfandikoo ci kaw suuf rek, te bañ cee tax dara lu ci bokkut. Day barkeel ak dundam, barkeel dundu njabootam, fii ñu nekk ak fa la ñu jëm. Nee na kon mi ngi dellu dañuy santaat bu baax a baax rek. Nee na loolu ngeen wax ci moom, ci yéen rek la nekk. Yàlla mi leen indi, mi ñu indi ñu dajeeg moom. Loolu ab dogalam rek la. Nee na li mu ko waxoon léegi, Yàlla xam na ne. Nee na moom xamut mënut. Yàlla xam na ko. Lii moom lu Yàlla dogal rek la. Nee na lu ko waay di indi tamit, na ko indi rek ngir Yàlla. Ndax dañ ko fas yéene defal ci yoonu Yàlla. Lu ci rëcc tamit nga xam ne Yàlla ko dogal, waaye
lu ci jëm fu bokk te Yàlla gërëm.
Lu ci jëm fu bokk te fu Yàlla gërëm.
Dogal ba waaye yéene wuñ ko woon.
Dogal ba waaye yéene ñu ko woon. Nee nañ doolee sant bu baax nag. Nee na jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke. Ah, mbooloo mi.
Waaw, kenn ku ne jàng Faatiha, kenn ku ne jàng Faatiha.
Nee na kenn ku ne na jàng Faatiha.
Kursi.
Ak kursi yu.
Lixlaas.
Ak Lixlaas.
Falaq ak Naas.
Ak Falaq ak Naasi.
Ku mokkal Allahu min kulli karimin.
Ku mokkal Allahu min kulli karimin.
Jàng ko ñetti yoon.
Mu jàng ko ñetti yoon.
Fas yéene ñun ñëpp.
Fas yéene yiw yëpp.
Fas yéene ñun ñëpp.
Fas yéene ñun ñëpp.
Waaw, noonu la kay, ñun ñëpp, ñu teew, ñu teewut.
Ñun ñëpp, ñi teew ak ñi teewut.
Bokki taalibe yi fu ñu mën di nekk.
Ak bokki taalibe fu ñu mën di nekk.
Bokki jullit fu ñu mën di nekk.
Bokki jullit yi fu ñu mën di nekk.
Yàlla boole ñu njëggal.
Yàlla boole ñu ak njëggal.
Yërmande.
Ak yërmande.
Mujj gu rafet.
Ak mujj gu rafet.
Ngërëmal sëriñ bi.
Ak ngërëmu sëriñ bi.
Fii ñu nekk.
Fii ñu nekk.
Fa la ñu jëm.
Ak fa la ñu jëm.